Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Ibrahima.
Waaw, ñu ngi ziar sëñ bi.
Seck Seck waay.
Alhamdulilah.
Kii Pam Malick Mbaye la Tiwaawan.
Ah, sëñ Bamba, ñu ngi ziar.
Baal ñuy ziar.
Ñu ngi sant baax a wax.
Waaw, man dama jotoon ci sa kii bi, Madi Mbuub moo ma ko envoyé bu cene ba.
Dëgg la, dëgg la.
Ni ma da nga gis weer bi.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Insisté woon naa pour jot la, mais mënuma la woon a jot.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye sama beneen xarit bu ma dugaloon ku naan Sidi Lamine Gueye, ma nga ca Ziguinchor.
Dëgg la, dëgg la.
Moom moo ni ma jot na la, nga confirmer ko ni gis nga weer bi. May nag ma bëggoon man nga confirmer, ndax wax jox naa ko ñëpp.
Gis naa ko, waaw, wax ji weer bi gis naa ko tey ji.
Alhamdulillah.
Waaw, biñ jullee timis su pare noonu daal gis naa ko. Taxu koo leer nag. Waaw, daa ku sa gis taxu doon neex loolu de, mën nga koo bañ a gis de. Waaw.
Mais yow yàqi ngeen gis nga ni li nga gis weer la.
Wallaay wérante mu ci, Yàlla xam na ko.
Alhamdulillah, kon baax na.
Wallaahi, waaw.
Jërëjëf Seck.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf.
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 Comme leer na ci yow rek, bul wax tax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Sëñ Maodo, maa ngi lay ziar, bàyyi nga am jàmm baax, alhamdulilah. Waaw, man di gis naa ko, Madické Seck, doomu Alpha Seck, fii si corniche forage bees bi, gis naa ko jëxran. Waaw, man ak samay rakk. Barakallahu fiikum, taqabbalallahu minna wa minkum salih al amal.